Kooku fu mu nekk, jëf ju baax bu mu doon jëfal nit ñi, rawatina ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw bu ñu mën a jël avocat, Yàlla na ko fa fekk. Yàlla defal leen ñoom ñëpp jàmm. Bu ñu jógee ci loolu, dañoo bëgg ñëw parce que le rappel profite aux croyants. Te léeg-léeg di ñuy faral di wax ni Sénégalais dafa xaw a amnésique, dafa gaaw ci fàtte. Yéen presse bi, yéen a ngi fii, ñu ngi leen di sant, takku ngeen lool, macha Allah. Fekkee ngeen démb, fekkee ngeen tay. Kon mbir mi du pour yéen presse bi. Bëri na ci ay Sénégalais yoo xamante ne comprendre nañ les enjeux, waaye il est de notre responsabilité suñu gisee ñu teg, parce que depuis l'ouverture de ce dossier, mu nekk un dossier sur les actes de torture yi nga xamante ne man victime laa ci. Ñu woowoon ma section de recherche bu Colobane vendredi ba la ñu génn, tey la def 9 jours. Am yu fi jot a xew, da ngeen soo leen seetluwee war ngeen xam ni à la suite de mon audition à la section de recherche, il y a une entreprise de diabolisation, de manipulation allant dans le sens de jeter du discrédit ci dossier bi. Dinañ ci ñëwaat ci yenn détails yu bëri yooyu yëpp, waaye juste pour ngeen constater ak man loolu. Ku ci nekk nag yaa ngi génn di wax, waaye ñun fii la ñu histoire fekk, on est des témoins de l'histoire. Te lii yàggul, segam Caaroy 44 la ñu bëgg a dekkilaat affaire yi ba xam nu mu demee. Asatuma loo xamante ne bu mu amee léegi ça fait 2 ans, le 2 juin 2023, 2 juin 2025 bii la def 2 ans ak quelques mois ci mois d'octobre bii ñu nekk. Ba tax na ñu doon rappeler waat juste les faits, parce que faits yi ñun du ñu bëgg sax di ci revenir lu bëri, parce que day tooyal xol te daf ñuy rappeler ay souvenirs yoo xamante ni yu doy doy waar la. Waaye bu ko jaree it ñu rappeler waat ko pour lutter contre la manipulation et la tentative de diabolisation bi ñu gis ci réew. Man Pape Abdoulaye Touré, man Sénégal yëpp, waxu yematuma Sénégal parce que dossier bi dem na ba international. Gis nañu ñu jàpp un étudiant, dégg naa am ku ne un jeune désœuvré. Waaw, kon moom nee na étudiant yëpp ay jeunes yu désœuvré lañu. Ñu jàpp un étudiant bu nekk période d'examen, loolu yëpp mi ngi ci dossier bi. Calendrier examen wam génn, mu war a passer sa licence. À quelques jours de ses examens ñu teg ko loxo. Ñan ñoo ko teg loxo? Parce que tey lépp dina lu bëri dina leer de. Man Pape Abdoulaye Touré, li ma waxoon démb ak barki démb moom lay waxaat tey. Ay nervi ñoo ma njëkk a jàpp, ma bëgg mu leer te dinañ ñëwaat ci lu tax précision yi. Ay nervi ñoo ma njëkk jàpp, quatre nervi au bord de deux scooters, saaga ma ndey, menacé ma de mort. Yow yaay Pape Abdoulaye Touré? Ma ne waaw. Tey ngay mujjee wax parce que dañuy rey sa jaafu ñaaw. Ngeen jéggal ma ci kàddu yi. Di ma diri, di ma yóbbu. Lii bu ma génnee, bu may nekk kaso ba léegi moom laay wax. Di ma diri, di ma yóbbu, ma gis ñaari gendarme en tenue génn di patrouille, génn ci benn ruelle. Man maa leen yuuxu au secours, kaa leen ngeen wallu ma, yéen gendarme yi. Ñu ñëw, gendarme yooyu bu ñu ñëwee laajte lan moo xew fii, nervi yi kenn ci ñoom présenté wu: on est des éléments du ministre Pape Malick Ndour. Il n'a pas le courage de citer mon nom, mais man j'ai eu le courage de citer son nom. Di leen fàttali nag ni juriste de formation la, xam naa lan moo nekk ci waxal nit lu mu deful ak yan retombées la mën a am ci yow. Mais man depuis que j'étais en prison ba léegi maa ngi cité turam, dinañ ci ñëwaat. Ñu présenté woon noonu ba pare ne man dañu maa jàpp ci ay manifestation, ma weddi ko ci kanamu gendarme yi. Ba après par la suite nu ñu demee ci QG wu gendarme yi, lu ñu fa fekkee ku ñuy wax Cheikh Sow, ba nu ñu ma def, ba ñu def ma lu ñu ma def balaa ñu may yóbbu brigade bu Foire. Donc jarutul sax ñuy revenir at ci yenn détails yu bëri yi, dama leen koy épargner.
Lu tax nag suñu sortie bii, gars yi dañoo teg benn tentative, benn entreprise de manipulation et de sànq de ay avocats yu chevronné laa leen wax, yoo xamante ni kenn xamu leen ci lu ñàkk fayda, ñoo nekk tey ci dossier bi. Sénégal, ku def sa jëye, ku def sa jëye, soo jaaree ci voie judiciaire bi, yow da ngay suux, yow yaa nga ca kaso ba déjà. Soo jaaree ci voie judiciaire bi, da ngay def volte-face pour jaar ci terrain politique bi pour te loolu yëpp dafa am kenn koo xamante ne moom ci yooyu rek la aay. Seen benn avocat nga xamante ne moom comme mbott, parce que ku gis mbott nu muy jooyee ngoog ngoog, biiram, biiru mbott ak biiram kiif kiif, waaye du wax lu am solo. Mbott du wax lu am solo lu dul tànkal nit ñi. Démb dégg naa ko, xaw ma barki démb, mu ne fen du délit. Kon war ngeen xam ni kuy taxaw naan fen du délit, waaw, eba fen du délit, ndax fii ku neex mën nga fen. Mais ñun suñu culture permettre ñu ñun ñuy fen. Askan bu ñu bokk ak nu ñuy yare permettre ñu ñuy fen. Moo waral xëy na moom suy fen, moom jàpp na ni comme te du délit, mën na koo def à tout moment. Waaye fen yooyu du jàll ci dossier bi, ndaxte fii c'est un dossier béton, te dinañ ci ñëw léegi-léegi. Am na kuñ fi convoqué muy Pape Malick Ndour. Moom il refuse de citer mon nom, mais man je vais citer son nom. Présentement mi ngi toog këram di seetaan live bi. Moom Pape Malick Ndour, dama tudd turam. Lu tax ma tudd turam, wax naa ko, waaye moom dafa am lu mu wax loo xamante ne ñun bëgg nañ cee revenir. Yéen ñëpp seetaan ngeen, déglu ngeen. Moom Pape Malick Ndour, dama am mission bu ma waroon dem doxi, moo tax ma bëggoon a voyager. Yow doxi woo sa mission depuis 2023 ba léegi. May tudd sa tur ba pare, yemuma ci tudd turam. Man démarche yëpp man maa ko def ba justice ubbi dossier bi vendredi, samedi nga gàddu sa valise naan da ngay voyager, doo toog. Yow yaa une plainte bu gàll sa ndodd, nga war a toog bu ñu leeral ko, nga ne déedéet, da ngay voyager. Te ñun ñu xam ne su demee di ñëwaat, ñun xam nañ loolu bu baax, parce que moom xam ne ñun lan lañ téye. Waaye loolu du mbir mi, parce que dañu ko convoqué section de recherche, moom mu ànd ak ay avocat am, avocat mbottam boobu xamante ne làmmiñ bu rëy te du wax xam-xam kese lay àndal. Ñu génn def seen déclaration de presse, mbott bi naan waaw léegi loolu yëpp ay fen la, dossier écarté nañ dossier bi, nangam sangam amul. Avocat mbottam bi nee na ñett te ñëpp xam ngeen ko, moom ne moom lañ leen ko partagé, ànd ak ay nervi, ay nervi yoon moom. Mais weddi na loolu, garaawul, amul problème. Troisième question, mu ne dañoo bëggoon dugg ci vie privée la, mooy sa cursus, fan nga jaar, foo amee sa diplôme, foo jaar, foo kii. Mu ne leen loolu c'est ma vie privée, su fekkee amoon nañ lu am solo loolu mooy wax kii leen. Waa léegi nu ñuy classer un dossier wala nu ñuy waxee waxu preuve alors que yow interrogé wuñ la sax ci plainte boobu? Te xam naa nag lu tax, ñun nag xam nañ lu tax interrogé buñ ko ci plainte boobu. Xam nañ ci lu bëri lu tax interrogé buñ ko ci plainte boobu, parce que c'est la, non, c'est logique. En plus nee na moom avocat la ba pare du ñu wax waxu preuve en matière d'enquête préliminaire. Xanaa lii ku jàngul droit sax war nga xam, en matière d'enquête préliminaire, on parle pas de preuve, on parle d'indices concordants yu mën a conduire à l'auteur d'une telle infraction. On parle d'indices. Fii kenn du fi waxtaane preuve. Devant brigade, devant une brigade, devant un commissariat, devant des enquêteurs, on ne parle pas de preuve, on parle d'indices. Preuve fenn lañ koy waxtaane, muy devant le juge. Léegi ñoom suñ defee seen ay recoupement d'indices ba pare ba mbir mi kii, foofu la ñuy waxtaanee ci lu jëm ci wàllu preuve. Waaye comme ñoom jàng ñu xamuñu wala xam nañu dañoo bëgg manipuler, et que depuis boobu ba léegi, le fait que ñu convoqué waa ji, mettre ko en liberté, ñëpp jàpp nañ ne waaw, Pape Abdoulaye Touré lu muy.